Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Ñu ngi nuyu mbokk jullit ñëpp, di leen sargal, di leen ndokkeel ci weeru tedd bi nga xam ne ak bis bu tedd bi nga xam ne ci lañ jëm, muy Tamxarit. Moo tax sëñ bi bi muy jàngale mbirum koor ci Masaalikul Jinaan, nga xam ne da ci doon wax yi nga xam ne nit ki ginnaaw bu defee lay farata ci moom mën na ko mottale la des ca bis ba, mu nekk ay ngëneel ngir waxtoom bañ a dem ci lu dul njariñ. Bokk na ca yam ca boole koor. Ci biir koor bi muy ñëw da caa leeral bis yi nga xam ne moom lañ gën a taamoo di ko ko woor. Yooyu bam koy lim bokk na ci bis yi ñu doon junj léegi, te mooy Taasuwaa, Aasuura. Waaye mu daal di leeral ne nag bu fekkee nit ki benn rek la ci fas yéene war, bàyyi ba ca des, Aasuura moo gën. Ndax wax nañ léegi ne yonent bi sax na wooroon na ko moom, loolu leer na. Bu dee Taasuwaa it amoon na yéene war ko far fekk ko fi, waaye Aasuura moom moo gën Taasuwaa. Moom la waxoon daane wattafaxu fi fadli Aasuura alal lasi yud'a bi Taasuwaa li kawnihi aksaru minhu ajra fa asbitan sawmal jamihi dahra. Waaw, maanaam Aasuura ak Taasuwaa ñaari fan yëpp lañ taamu ko ko woor, waaye bu fekkee nit ki benn bi rek la fa séene def bàyyi ba ca des moom Aasuura day gën. Woor Aasuura day gën woor Taasuwaa, te mooy fukkeelu fanu Tamxarit woor ko mooy gën woor bisub juróom-ñeenteel bi. Ci biir loolu sax li ñuy tudde, kon ci biir loolu sëñ bi da caa limaale ay mbir yoo xamante ni taamu nañ ko ko defaale ci bis bi, ndax du woor dong, xëy na woor moo ci gën a siiw, waaye am na yeneen yoo xamante ni wax nañ ne taamu nañ ko ko def ci bisub Aasuura, ndax bu dee koor gi moom dafa sax ci xadis, leer la moom. Bu dee yi ci des nag xëy na borom xam-xam yi ñoo ko ci seenu mbaax, borom xam-xam yi nga xam ne ñu bari xam-xam lañ te maandu, ñoom ñoo ko wax, sëñ bi daal di koy toxalewaat ci ñoom, daan ne da ko toxale ci borom xam-xam yi ko jiitu woon, ci yonent bi sax la bàyyi ko sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu ba tey ci yonent bi la bàyyi ko. Day def ne nag ni ma ko waxee léegi, koor gi da cee gën a siiw, waaye sëñ bi nee na wa asbatu ashya fihi tunqalu an sayyidil anami faltastahmilu sala wa sallama alayhi samadu wal ali wa sahbi wa man xad ursidu sawmun salaatun silatun wa xuslu sadaqatun taqlimu sufrin kuhlu xiyaadatul maridi sawru alimi wa masfu raxsin li yatimin salimi. Maanaam am na ay mbir yoo xam ne daal taamu nañ ku ko def nee na ci bisub Tamxarit. Ba ci njëkk mooy koor gi, waxoon nañ ko moom, wax nañ ci lu yaatoo yaatu. Ba ca toppaat mooy julli. Bu dee koor gi moom sax na ci xadis, bu dee koor gi sax na ci xadis. Bu dee yii ci des nag moom borom xam-xam yu baax yi nga xam ne seen gis-gis lu sori la, ñoom ñoo ko wax. Nga xam ne daal kon def gi mooy gën moom bañ koy def, donte sax am na ñu ci wax yeneen wax nag, waaye loolu ñun daanaka duñ ci àgg. Li am solo daal mooy def gi moom lu mën a xew moo gën bañ koy def. Moo tax nga gis gaa yu baax yi di ko indi seen téere lu bare bari, mel ne Xuratul Ayni ba suñu son nañ ci ñëw sax, wax nañ kon moo gën. Kon koor googu ci la bokk yi nga xam ne taamu nañ ko ko def ci bisub Tamxarit. Ak julli, julli gi itam moom it gën gaa néew ñaar raaka, bu ko ëppee itam baax na. Booy jàngul mel ne Xuratul Ayni bu suñu son ba nag boole na ci ay ñaan yoo xam ne taamu nañ ko kii def, nañ ci ñëwaat léegi sax incha allah. Bokk na ci ñu taamu ci bis bi itam mooy sangu ci farata ak saraxe ci sa alal te Yàlla tax, ak leewi ci say we, ak tusngalu ci, ak seetu ci ku feebar, sa mbokkum jullit mu feebar nga seetu ko te Yàlla tax, ak siyaare ci borom xam-xam boo xam ne day jàngale diine te Yàlla tax, ak raay ci bopp ab jirim, koo xam ne jirim la, bàyyi ma faatu te muy gone, moom it nga raay ci boppam war ko ne yërëm naa la, loolu itam wax nañ ne ci la bokk. Ba tey bokk na ci yiñ ci taamu itam mooy jàng ci suuratul Ixlaas 1000 yoon, ak togg ci xéewal yu yaatoo yaatu, sag njaboot mën caa jëfandikoo ba suur, loolu itam taamu nañ ko ci bisub Tamxarit.
Sangu ci nag nee nañ lu baax la, ndax day tax ku koy def suñ borom daal di koy fegal xeeti feebar yi, xeeti wopp yi. Maanaam bu ñu ne sangu nag, comme ni ñuy sangoo farata, daa mel ne la ñuy sangoo comme ni ñuy sangoo farata, nga sangu ko ci bisub Xasoora, loolu ku ko def suñ borom mën na koo fegal yenn tawat yi. Tusngalu ji itam koo xam ne def na ko, suñ borom mën na koo fegal moom it xeetu gumba bi mel noonu. Togg ci ay ñam yoo xam ne yaatu la, sax njaboot lekk ba suur, loolu wax nañ ne day yokk wërsëg. Yooyu yëpp nag dañoo bëgg ku ko def ci Xasoora. Moom la sëñ wax ci Masaalik daan ne: wa asbatu ashyaa fiihi tunxalu an sayyidil anaami fal tastahmilu sala wa sallama alayhi samadu wal ali wa sahbi wa man qad ursidu. Sawmun salaatun silatun wa xuslu sadaqatun taqlimu sufrin kuhlu xiyaadatul maridi sawru aalimi wa masxu raxsin yatimin saalimi qiraatul ixlaasi alfan wa sabat tawsihuna xalal xiyaali bay wafat wal xuslu fiihi xiila yan fi soqma wal iktihaalu fiihi yadfaxul xama tawsihuna fiihi xalal xiyaali yasiduna risqa bi isnil waali.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.